Ala du Sega Njaay borom daal seen baay tudd.
Ada Fass ak Gouye Gui. Président Cheikh Sarr ne bu ñu ñëwul ñu forfait leen. Nu andi grand combat diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ada Fass, Zoss, bu leen wooyee trois fois ñëwoo leen seen combat. Président Cheikh Sarr nee na dañ leen di forfait. Nee na président Abdou Aziz nee na Gouye Gui ñëw na dans 5 minutes. Bu Ada Fass ñëwul, nu jox Gouye Gui victoire bi, woote grand combat. Ayca, du samay wax nag, waxi waa CNG la. Man gan nag ca la ko neex. Man moom lantinoor laa rek, du ma téye ak diw. Bu ma sañoon combat yëpp am, waaye nag dañoo yilif, te ñi ne yilif li nu sant rek la ñu wax. Kandji Production, Moustapha Kandji noble la. Baye Ndiaye, Ala Ndiaye, Abdou Aziz Ala Ndiaye, Malamine Fatim Bakary, surtout Ali ma jigéen. Aca Mama Ngom, aca, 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 aca Mama Ngom, aca Mama Ngom, Mama Ngom, loolu baax na. Aca, aca. En attendant ñaari mbëri di ñëw, ñu jox Mbayang Loum mu yëngalaat tuuti. Mbayang Loum nan ko jox mu yëngalaat tuuti. Aca mama.
Allo, allo. Allo, allo, allo. Gongode jerge mbega mayonde dey, yambe sa jerge.
Gongode jerge mbega mayonde dey, yambe sa jerge.
Gongode jerge mbega mayonde dey, yambe sa jerge.
Bungone jerge began mayondite yambesa jerge. Bungone jerge began mayondite yambesa jerge. Bungone jerge began mayondite yambesa jerge.
Présentation. Maman, may ma rek ma présenté nga dellu si. Combat spécial avant grand combat mu ngi dox ci diggante ñaari grand champion yi. Mbokki amateur yi, Albourakh Events moo nu fi woo ci takkusaan gu mag gi ci diggante ñaari grand champion yi. Aca Ada Fass, aca Gouye Gui, que le meilleur gagne. Aca Mbayang Loum, way way.